Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Laayeen Biir TV ñu ngi leen di nuyu. Ñaan Buur bi subhaanahu wa taala defal leen tawfeex te defal na ko, alhamdulillah. Kon seen émission Xam Sa Mbokk tey ñëw fii ci Sokone seet soxna Ndeye Amy Faye. Na lenn yi ne ñu ni ci groupe WhatsApp yi da ngeen ko miin, ci mel ne opération Mour Say Cër, macha Allah, ak groupe Soppe Seyda Fatima Lo tamit. Soxna Ndeye Amy Faye, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Soxna Ndeye Amy Faye, ndax mën nañoo xam fan la gane àdduna, Sokone gi wala Kaolack wala Ndakaaru?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax, macha Allah, am mbégte lool ci ñëw bi nga ñëw fii nii Sokone, Serigne Sey, di la jaajëfal bu baax, ñaan Yàlla, Yàlla fay la ñi yu bëri bëri bëri, macha Allah, niñ la koy ñaanale à chaque fois rek, Yàlla am sa fay, yal na Yàlla fay la, macha Allah. Waaw, man maa ngi tudd Soxna Ndeye Amy Faye, dëkk fii Sokone, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi.
Incha Allah. Kon daal Ndeye Amy Faye moom Sokone la juddoo, màgge fi. Ndax soo bu fekkee jàng na, ndax Sokone la doon jànge wala moom daa génnoon dem fa mel ne Kaolack wala yooyu?
Jàng naa, sama njàng moom fii rek la, Sokone rek la yem. Fii laa defee CI ba troisième secondaire, foofu laa yem.
Si troisième secondaire daal fi nga yem. Mooy lay wax classe gor ñi, ah? Mooy li ñuy wax classe gor ñi, macha Allah. Kon soxna Ndeye Amy Faye, mën nañoo wax ne liñ ko gën a miin, liñ la gën a miine mooy ci groupe WhatsApp yi. Nga ci yëngu ci groupe mel ne opération Mour Say Cër comme ni ñu ko waxee, ak groupe Seyda Fatima Lo ak yeneen groupe sax, macha Allah. Ndax mën nañoo xam Ndeye Amy Faye kañ la tàbbi ci groupe WhatsApp yi?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Soxna Ndeye Amy Faye nag yàggu noonu si groupe WhatsApp yi.
Yëkkatiwaale kàddu gi wax, incha Allah.
Yàgguma noonu si groupe WhatsApp yi. Dama nekkoon fii, nekk fi commerçante bu mag, waa Sokone xam nañ ma bu baax. Ma doon jaay ay tissu, macha Allah, mais tollu ba jamono tawat ñëw, ma dal di tawat. Tawat bi xaw a yàgg lool te métti woon lool nag, mais alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Bi loolu weesoo, dañ koy sant Yàlla bu baax, ndax ci biir feebar bi noonu après ci lañ xamanteeg opération Mour Say Cër, jaare ko ci sama ñaari xarit. Li ñuy wax ne booy ànd, àndal ak ñu baax, ndax fu ñu dugg ñu duggal la fa. Waaw, sama ñaari xarit yooyu muy Adja Khady Sarr, maa ngi koy jaajëfal de bu baax de passage, ak soxna Aw Baaxum, ñoom ñoo tax ma xam opération Mour Say Cër. Dal di ma si dugal. Ba ma si dugalee nag, ma am mbégte lool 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 ci opération Mour Say Cër bi. Wax dëgg neex Yàlla, ndax nekkoon na groupe boo xamante fi laa doon wéttaleku wante, ndax dama wéetoon lool. Xam nga tawat wéetu aussi, kër gi wéet, nga dugg ci opération Mour Say Cër, mu doonoon sa ñaareeli wéttalukaay. Wax dëgg neex Yàlla, ginnaaw kër gi ak dëkkandoo yeeg mbokk yeeg yooyu, opération Mour Say Cër moo ma doon wéttali. Dama si sant Yàlla bu baax, ndax dama naan peut-être bu ma Yàlla tegutoon nattu boobu, du ma xamanteeg opération Mour Say Cër ba dugg si. Mais alhamdulilah, nattu bi métti woon na, waaye sant Yàlla ba nga xamante ne ci laa jaare xam opération Mour Say Cër. Ci biir opération Mour Say Cër boobu nag, ci laa ma jàng fa nag lu bëree bëri nag, di leen jaajëfal bu baax. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Wax dëgg neex Yàlla, opération Mour Say Cër ñoo tax ma xam dëgg dëgg la ngay sunna, nga nekk si jàng fa lu bëree bëri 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 nag. Oustaz ak yaa Zeyda yépp nag, ak ñi ko ŋànk ak amiraay, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, macha Allah. Après ci loolu laa dugg si benn groupe Zeyda Yacine Ndiaye, ma xamante faak benn mbokk bu dëkk Jurbel, mooy jabaru Cheikh Mahmoud Ba bi, moom moo ma dugal si groupe Minhaji Sunna, macha Allah. Foofu tamit ma dem fa di fa jàng tamit, wax dëgg neex Yàlla, lu ama am solo, di leen jaajëfal ñoom tamit, Yàlla fay leen ñu bëree bëri. Ci biir groupe boobu nag ci laa xamante ak yow Serigne Sey, ndax dafa am loo doon laajte foofu noonu. Ndeysaan, après ma ne la est-ce que doo gisee ak Cheikh Ibrahima Gueye? Ci laa la jox numéro Cheikh Ibrahima Gueye, ne la giseel ak Cheikh Ibrahima Gueye, yaakaar naa ne lii boo demee si moom, aajo bi dina faju.
Ndeysaan, ci nga ma dugalee si groupe Soppe Seyda Fatima Lo, mu neexoon ma, mu neex ma lool lool lool, ndax dama ko doon yàgg di suivre ci biir opération Mour Say Cër. Man ak sama borom kër, yal na Yàlla yërëm ko, jéggal ko, tàbbal ko aljana firdawsi, ku bëggoon Seyda Fatima Lo la.
Ndeysaan.
Ba doon wax sax ne bés bu amee xaalis bu topp dina ko uutal télévision lii. Même wax na ko, yàggul dara ci la génn àdduna. Mu ne ma télévision rek laa bëgg a uutal Seyda. Bu ko defee ñëpp, àdduna bi yëpp di ko déglu, ndax kii ku ko déglu ku nekk doo nekk si njuumte, doo nekk si erreur. Gis nga ko, ba ma dugalee foofu ma am si mbégte lool. Après diir nag ci laa xam ne groupe bi nekkete am na groupe yu góor. Ndeysaan, yàggul ci nga ma jël def ma amira foofu. Man la yow sëriñ, yow xamuloo ma, xamuloo ndax mun naa li nga jël ma di ma def amira foofu noonu si groupe bi. Mais macha Allah, alhamdulilah, sant Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar boobu noonu. Ci nga ma ne am na groupe góor, ma ne la kon dugalal sama borom kër, kooku mooy soppe Seyda numéro 1 ci góor ñi. Ci lañ ko dugalee foofu noonu. Après nga dugal ma si groupe 2 bi, ne ma dee leen transféré waxtaani Seyda Fatima Lo, macha Allah. Ñu demati nga ñëw dugalaat ma groupe Alquran ak Sunna, ma am émission bu ma fay def. Di leen jéggalu nag ndax géej naa ko def, yitte jamono rek, macha Allah. Ak yeneen groupe, macha Allah, yeneen groupe ñu ngi fa tamit, wax dëgg neex Yàlla, di sa jëriñu bu baax a baax a baax. Yàlla na nga am fay, yal na Yàlla fay leen yu bëri bëri, yéen ñi nga xamante ne yéen ay tijji groupe yi ak yéen ñi ko ŋànk. Rawatina yow Serigne Sey, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, ndax yaa ngi fi liggéey liggéey bu ama ama am solo ci groupe yu bëree bëri bëri ñu di fa tase. Yal na Yàlla fay la.
Macha Allah, macha Allah, comme ni nga ko waxee, yaa ngi ci ay groupe yu bari di ci jàppalante ak mbokk yi. Maanaam groupe yooyu nga nekk, muy groupe yu bari yooyu nga nekk tey, maanaam lan la la yokk? Maanaam ban jàngat nga ciy def daal, la fekk nga bokk groupe yu bari, bokk ñi koy jiite, di mën a rencontrer nit ñu bari, maanaam ban jàngat la la def daal?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Liñ si jànge mooy nekk ne déjà dinañ wéttaliku wante benn. Ñaareel ba, ñu ngi siy jàng suñu wàllu diine, ndax nekkul groupe yoo xamante ne dañ fay waxtaan ay waxu kese kese wala caaxaan ak yooyu. Groupe yoo xamante ne jàng diine kese kese kese, te njàng bi lépp nag ñu ngi ko teg si Alquran ak sunna. Loolu ma si gën a neex, lépp nag ci Alquran ak sunna rek la tegu. Macha Allah, ak tamit xame bi nga xamante ne yaa ngi siy xame ak nit ñi, macha Allah, wax dëgg neex Yàlla. Loolu yëpp mbégte la daal si groupe bi, wax dëgg neex Yàlla, macha Allah. Di si defaroo tamit lu bëree bëri bëri si wàllu néegu sëy, defaroo nañ si. Wala macha Allah, ci wàllu sa diggante sa dëkkandoo, say mbokk, sa njaboot, lépp daal, wax dëgg neex Yàlla, ñu ngi siy defaroo daal, wax dëgg
daal. Yow bokkoo ci ñiy rëcc liñ doon duggee ci groupe WhatsApp?
Mukk si àdduna, mukk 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 mukk. Te damay gën a sant Yàlla, ndax sama borom kër gi ma amoon, ndeysaan, yal na Yàlla yërëm ko.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Moom toujours, yow dégg nga ko, keneen dégg na ko, keneen dégg na ko. Daf ma doon wax tamit ne boo demee ba tàmbalewaat liggéey, bu fekkente ne commencé waat nga liggéey, ne ma bugg naa ko lool, waaye bugguma mukk nga bàyyi groupe yi. Rawatina nag groupe opération Mour Say Cër ak groupe Soppe Seyda Fatima Lo. Mu ne ma groupe yooyu bu ko mës a bàyyi.
Daa am couleur rek.
Ba wax Yàlla xam na ne moo ma doon jëndal crédit bi nga xamante ne connexion, moo ma ko doon jëndal à chaque fois. Di ma wax ne ma même bu fekkee da ngay jël sama temps, man jëlal sama temps nga def ko si groupe yi. Xam nga ku lay wax loolu, firnde bi moo nekk ne moo lay jëndal connexion. Kon kooku li muy wax lu dëggu la ci moom, wax dëgg neex Yàlla. Moo ma doon gën a appuyer si groupe yi nag, wax dëgg neex Yàlla, macha Allah. Dañ doon toog, surtout yenn xale yi, ndeysaan, da ngay toog benn xale woo la di la wax ay problème moom ak yooyu, mu ne ma gisuloo lii rek a war a tax nag nga gën a góorgóorlu, ndax problème yi dañoo bëri trop trop, ndax ñu bëri duñ mën a jot Seyda, bu ko defee yow la ñuy jot. Ndeysaan, macha Allah, yal na Yàlla fay.
Macha Allah. Ndax mën nañu wax ne yow groupe WhatsApp bi moom bokk nga ñi nga xam ne yow sa bopp jariñu nga ci daal.
Jëriñu naa si trop.
Non seulement yokk nga ci sa xam-xam, yokk sa relation ak nit ñi, waaye tamit gën cee xamee, waaye jàppalante ci ay nit tamit ban defaru ci.
Bu baax.
Macha Allah, yal na Yàlla sàmm ko.
Amiin, amiin.
Ku wax groupe WhatsApp yi nag, wax du ñàkk ay coow yu ci am léeg-léeg, ay jàppal bàyyil, ak léeg-léeg ñenn ñi mal intention ak ñàkk xamante. Ak bu fekkoon tey ñi nga xam ne ñoo jiite groupe WhatsApp yi, boo leen doon dénk tey, ndax jiite mbooloo yombut, mbooloo tamit groupe, ubbi groupe WhatsApp dugal ci nit, responsabilité yow yaa ko yor, Maanaam yaa am responsabilité pénale, waaye yaa am tamit responsabilité morale. Ñooñu tamit bu fekkoon ne am nga loo leen di dénk, ñoom ñi jiite ak ñi ñu jiite, lan nga leen di dénk?
Alhamdulilah, njëkkee ci ñi nga xamante ne ñoo jiite. Ndax groupe moom te ànd, il faut que mu am ñu jiitu. Loolu mënut a ñàkk, il faut que ñu am ñu jiitu. Te responsabilité dafa diis. D'abord nit ki war naa xam lan moo nekk responsabilité balaa ngaa gàddu benn responsabilité. Nga xam li lay xaar. Ba pare aussi nga nekk nit koo xamante ni yaatu nga. Mun ngaa muñ, ndax façon nit ku nekk di nga ko gis. Lu nekk di nga ko dégg. Léeg-léeg nga jàppante nit wax la si yoo xamante ne, mais danga naan ah, kii bu mu bokkutoon groupe ak bu ma jiitewutoon lii du ma ko wax. Mais bëriwul nag, wax dëgg neex Yàlla, li nga xamante ne mu ñuy dal si yooyu bëriwul de, wax dëgg ne Yàlla, du ñàkk nag, mais bëriwul. Ndax lan la? Nit ñi si boppam ñoom ñoo bëgg jàng. Nit ñi si boppam ñoom ñoo bëgg defaru si néegu sëy. Nit ñi si boppam ñoom ñoo bëgg defaru daal, defar seen waa seen kër, defar seen njaboot. Moo tax wax dëgg neex Yàlla, macha Allah, ku si def erreur boo ko orienté tuuti rek, day sant Yàlla daal, macha Allah, wax dëgg neex Yàlla. Gën a góorgóorlu daal, ñi jiite daal gën a góorgóorlu, xam ne ku jiitu ku nekk il faut ngay gis yenn yi, di daj yenn yi. Voilà, góorgóorlu daal, muñ daal, te aussi jàpp, bañ a jàpp rek ne fayuñu, déedéet, kon du ma def lii, déedéet, da ngay góorgóorlu, fayu Yàlla ga les Zahra Fay di wax rek. Sama doom jooju maa ngi koy nuyu de passage. Fayu Yàlla ga moo gën a foor payu doomu aadama. Ñun na ñaan Yàlla di sa li ñuy def daal na sell, nañuy sell rek. Te xam ne Yàlla dinañu fay incha Allah. Te yal na Yàlla fay ñu, yaakaar nañ ko, yal na Yàlla fay ñu ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Waaw, yu ñu delluwaat ginnaaw tuuti ci wàllu Soxna Ndeye Faye, nee na da doon yëngu, maanaam doon jaay ay tissu ak yooyu, ndax mënoon na wax ne Soxna Ndeye Amy Faye ba léegi yëngutu yooyu mu doon def, maanaam lan lay def ne nii? Am day jaay wala fa nekk tailleur wala ci lan lay yëngu jamono yi?
Non, instant bi nag damaa toogagum, defaguma dara, ndax yow gis nga kër gi dafa wéet. Mu ngi noonu, ndax jamono boobu noonu ma tawatee, ndeysaan, sama grande sœur bi oustaz Ziazé daal la woon, dafa décédé. Dafa décédé, yal na Yàlla yërëm ko. Ci même kii bi rek yàggul sama yaay décédé, 40 jours rek lañu rawantee. Gis nga ko, kër gi wéet. Sama grand frère bu ñëwoon fii pour wéet li ñu yàggul, moom aussi mu décédé. Xam nga kër gi wéet, xale yi buñ jàngi jee, man kese maa fi nekk ak bon bi ak benn xale wala kii, ñun kese ñoo fii nekk. Kër gi wéet lool. Ma ne xaaral daal ma toogagum daal.
Macha Allah.
Li si kanam daal, macha Allah, gis nga ko lu Yàlla di def, mais dañuy sant Yàlla, xam ne loolu yëpp ci ndogalu Yàlla la.
Sant Yàlla la, wallaahi.
Gis nga ko, sëñ bi aussi ñëwaati à la même chose. Loolu yëpp daal dañ koy sant Yàlla, xam ne loolu yëpp Yàllaa ko dogal daal, ndogalu Yàlla la. Te ku sa waxtu jot rek il faut Voilà, ku sa waxtu jot il faut nga dem.
nga dem. Wallaahi.
Kenn du dem te sa waxtu jotul. Képp ku fi dem si ñoom rek, seen waxtoo jot. Yal na Yàlla yërëm leen, jéggal leen ak mboolem jullit yi jiitu.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Tàbbal leen ñoom ñëpp aljana firdaws.
Amiin yaa rabbal aalamiin, macha Allah. Ñu ñëwaat tuuti ci groupe yi. Ndax groupe WhatsApp yi nga tudd fii mooy xaw ma xam opération Mor Sa Thier wala groupe Seyda Fatima Lo, daanaka bay bo nga ne seen base defar kër yi la. Dafa mel ne nag malgré groupe yooyu ñi ngi góorgóorlu, waaye teewul problème bi ñu bëgg a résoudre moom dafay gën a fréquent, maanaam dafay gën a nekk, gën a yaatu, gën a tasaaroo. Nit ñi ñooy déglu te duñ bàyyi xel, wala lan nga jàpp ne daal, wala message bi moo àggut, wala lan nga jàpp ne moo tax daal moo war a problème sëy dëgg-dëgg di fi nekk ba léegi, ak lan nga jàpp ne tamit mooy solution bi?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax. Bu ñëwee ci opération, ma ji njëkkee si opération Mour Seye Thier, comme ni ma la waxoon rek, man nee naa la Serigne Seye ak fépp fuñ ma yóbbu, groupe buñ ma yóbbu, ma liggéey rek, bu opération Mour Seye taxawee, damay tegagum yéene liggéeyal opération Mour Seye Thier, ma leen liggéeyal ba pare doog a liggéeyal keneen ak keneen. Yow wax naa la ko. Ak keneen ak keneen ak keneen, macha Allah, parce que kat base bi yëpp foofu la.
Dëgg la.
Voilà, opération Mour Seye Thier, amiin waay. Ñoo ngi liggéey liggéey bu ama am solo.
Alhamdulilah.
Bëri ay membre lool, wax dëgg neex Yàlla, macha Allah.
Wallahi.
Ñoom nag, wax dëgg neex Yàlla, oustaz yaa Zeyda ñi ko ŋànk, ñu ngi def seen liggéey bu baax a baax a baax. Di leen ñaanal rek Yàlla mi am fay, Yàlla fay leen. Mu des nag ñun ñuy jàng, ñun ñoo war a am dégg ak topp.
Waaye ñoom ñu ngi dégager seen responsabilité, wax dëgg neex Yàlla. Ñu ñuy jàngal njàng bu set wécc, jàngal lu ne la ñu jàngal, wala bàyyi lu ñu dara ba ni ñuy sangee niiw, ba nga xamante ne sax ki nga xamante ne yow xam na ne kii dafay gaañu, nga gis ko muy sukuraat, xam nga ne kii day sukuraat. Buy sukuraat, li nga ko war a sax ak bu génnee àdduna, li nga war a defee ak moom, ni nga ko war a sàngee, ba sàng ba, ba jullee ba, ba rob ba yépp sax. Jigéen naam du rob, waaye jàngal nañu ba jàngal ñu ni ñuy robee. Kon xam nga ñooñu deselu ñu dara, ndax doomu aadama loolu mooy li nga xamante ne moom nga deseeg doomu aadama. Macha Allah. Di fàttaliku foofu aussi, ñun jigéen ñi du ñuy faral di dem si jullee, waaye jullee yiw kese moo sax ne ñun jigéen ñi dañ war di dem si jullee ba féete ginnaaw, waaye fii doo gis jigéen ñu bari ñuy dem si jullee, ci jullee néew. Te pourtant jigéen war na jullee néew, macha Allah. Kon opération Muur Say Cër, xam nga deselu ñu dara. Te loolu dafa nekk lu tumuranke, ña sanga néew dafa nekk lu tumuranke si suñu réew mi. Jàngal nañu lépp. Léegi nag ñun membre yi, ñun ñoo war a am dégg ak topp. Dama naan groupe boo fa duggee pour jàng, da nga war a góorgóorlu nga jàng. Jàngloo, wax dëgg neex Yàlla, man de nee naa lépp lu may jàng te appliqué wu ma ko, ma bañ koo jàng moo ma gën a. Voilà, boo gisee tamit information, dugal xam information ba lan la. Su ko defee dara du la réer sa groupe ba, incha Allah. Voilà, foofu moom membre yi ñoom ñoo dese foofu noonu, mais ñee moom macha Allah. Nga ñëw si groupe Soppe Seyda Fatima Lo, macha Allah, foofu moom xam nga ci néegu sëy la ñuy waxtaane. Foofu aussi lépp loo xamante ne néegu sëy ñu ngi ko fay jàngale, ndax séminaire yi macha Allah ay Zeyda yu baax ñu nga fay. Di nuyu Zeyda Fatima Lo bu Touba de passage, di ko jaajëfal bu baax. Yàlla guddal ay fanam, moom ak mboolem Zeyda ya fa nekk yëpp, guddal seeni fan, wëral seeni cër, yokk xam-xam bi. Ñoom Zeyda Fatima Lo Dakar, Zeyda Mariama Dieng, Zeyda ya fa nekk yëpp yëpp daal, Zeyda
Mariama Dieng jërul nuyu moom.
Di nuyuwaale tamit sama Zeyda, sama Zeyda Mariama Badji moom tamit maa ngi koy nuyuwaale, ñoom ñëpp daal. Zeyda yëpp yi nekk Alquran ak Sunna, opération Muur Say Cër, ak ñi nekk Minhaji Sunna yëpp daal maa ngi leen di nuyu, ak ñi nekk groupe Soppe Zeyda Fatima Lo.
Macha Allah.
Macha Allah, ñoom aussi ñu ngi liggéey liggéey bu ama am solo. Ndax séminaire yaa nga fa. Séminaire ya côté bu nekk ñu ngi fay jàngale. Balaa ngaa dugg si néegu sëy, ni ñuy labatee, loolu yëpp dañ ko jàngale. Ni nga war a tooge sa biir néegu sëy, ni nga war a doxalee ak sa borom kër, say goro, say njëkke, say njaboot, lépp ñu ngi ko fay jàngale. Wax dëgg neex Yàlla, njàngale bu mucc ayib lañ fay jàngale. Ndeysaan.
Macha Allah.
Nit ñi dafa defaroo nag lu bëree bëri, wax dëgg neex Yàlla. Ndax dañuy jot ay retour. Man est-ce que dinaa toog benn journée te jotuma retour? Léegi-léegi Zeyda def waxtaan, ndeysaan, am ku ma jël. Te leer na ma ne noonu la ñuy jëlee yeneen amiraay. Ah, man de Zeyda daa mel ne tey man sama kër la dugg. Voilà. Après da ngay dégg sax ku la ne man de Zeyda moo ma tàcc ci sama sëy bi, bu nekkuloo nag seen groupe bi, kon buub naa sama bagage dem bu yàgg.
Alhamdulillah.
Dañ koy jot retour am pagay, même que góor ñi aussi, ndeysaan, dañuy jot ay retour ci góor ñi.
Ndeysaan.
Macha Allah, kon ñoom aussi ñu ngi liggéey liggéey bu ama am solo.
Macha Allah.
Di ñaan Yàlla rek sëy yi gën a jag daal. Yàlla dàkk seytaane, def juboo ci sëy yi daal, macha Allah. Yal na Yàlla def juboo ci sëy yi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Macha Allah.
Macha Allah. Waaw, ñu ñëw tuuti ci question bi mooy Seyda Ndeye Amy Faye daal, ku ko xam wala ko ku si gis ci WhatsApp bi, macha Allah, gis naa lu ci ku ci fréquent la daal. Maanaam kuy topp groupe la. Loolu mooy secret Seyda Amina?
Ah, sama secret, comme ni ma leen ko waxoon rek, benn déjà peut-être dama toog am naa jot. Beneen bi mooy aussi comme dama amoon liberté si sama borom kër, wax dëgg neex Yàlla. Moo ma libéré woon que ne wax dëgg neex Yàlla gën a la topp groupe, parce que li ma jàng si groupe yi moom la gis.
Xam na ci dara, waaw.
Voilà, dafa gis ne man jàng naa lu bëree bëri bëri si groupe yi. Wax dëgg neex Yàlla, gis ne tamit comme ni ma jàng si groupe yi, war naa delloo njukkal tamit ñi nga xamante ne ñoo jiite groupe yi. Mu di ma si pousser à chaque fois, di ma jëndal si crédit, di ma wax ne ma defal, même bu fekkee da ngay jël sama temps sax def ko si groupe yi, jëlal sama temps nga def ko si groupe yi.
Macha Allah.
Voilà, te dama naan comme ni ma la ko waxee sànq rek, responsabilité buñ la ko dénkee, fexeel nga góorgóorlu sax, def sa la nga mën. Incha Allah, loolu dong la. Góorgóorlu daal, def la nga mën. Macha Allah, boo amul jot aussi, comme na nga sekk ak ay nit, nga wax ñooñu ne ah, tey de aw ma jot, waaye ku am jot defal lii. Bu ko defee daal, Comme niñ koy faral di defee rek, groupe bu nekk am na lu mot ay cinq ba si six amira. Léegi dañuy créer benn groupe, benn bureau. Bu ko defee amira yooyu, lu xew dañ fay dugg waxtaan.
Macha Allah.
Incha Allah, loolu rek. Bu fekkente ne amira yi ñu ngi dugg di ñu ngi boolewoo di waxtaan, su boobaa liggéey bi dafay yomb rek, incha Allah. Loolu kese la.
Macha Allah. Lan ngay joxe sa kàddu yu mujj ñu yëkkati ci ak li nga xam ne jàpp nga ne bëggoon nañ la ko laaj te laaj yi ak yu te nga bëggoon koo leeral?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax a baax, Serigne Seye, macha Allah. Di jaajëfal ñëpp rek, membre yi aussi maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal sopp yi, waaye di nuyu sama waa kër yi, ndax ñoom laa waroon njëkk nuyoo, sama njaboot gi, sama frère yi, sama sœur yi, sama dëkkandoo yi, waa Sokone ñu surtout nag aussi waa Sokone yi nga xamante ne ñu ngi si groupe opération Mour Say Cër, ma dugal leen fa, ndeysaan, macha Allah. Di leen jaajëfal, ndax lu opération Mour Say Cër laaj, su ma leen ne nii rek ay wax. Groupe Soppe Seyda Fatima Lo, la même chose aussi. Aussi ñi ma fa jot a dugal yépp, ndeysaan, bu ma leen ne lii xew na lii rek, ñoom aussi ñu daal di jóg. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, macha Allah. Di jaajëfal mboolem ustaas yi ak yaa Zeyda yi nga xamante ne xam naa leen. Wax dëgg neex Yàlla, Yàlla doo nga am seen pay, ndax wax dëgg neex Yàlla dama see bëri ay ustaas yoo xamante ne wax dëgg neex Yàlla, barki dee moo ñaay rek la fi ustaas Mouhamed Faye ñëw seet si ma, ndeysaan, macha Allah.
Macha Allah.
Ustaas Ibrahima Gueye, sama ustaas boobu noonu, macha Allah. Ñoom ñaar daal sama ustaas la, ñëpp nag sama ustaas la, mais ustaas Ibrahima Gueye ak ustaas Mouhamed Faye, ñaar ñooñu moo am na lu ma dénkoon sama borom kër te dénk naa ko sama taaw. Ñoo xam nañ, man xam nañ. Yal na Yàlla fay ñëpp daal, macha Allah. Di la jaajëfal bu baax a baax a baax, Serigne Seye, si kóolute bi nga am ba dénk ma groupe, ndax wax dëgg neex Yàlla, sama groupe dem na ba 1024 personnes. Xanaa ñi am jafe-jafe portable. Am nga 1024 personnes nga jël ma ne ma yaay jiite groupe bi. Xam nga loolu moom kóolute gënu kóore. Di la jaajëfal bu baax a baax a baax, waaye di ñaan Yàlla yaakaar bi nga am rek, Yàlla bu ko yaakaar Yàlla tas. Xanaa di ñaax sama bopp rek ma gën a góorgóorlu, ndax xam ne liggéey bi yombul.
Dëgg la.
Waaye góorgóorlu rek, incha Allah. Yàlla na Yàlla fay la.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jërëjëf.
Daanaka kon sunu Amiin wa iyyaaki.
Jazakumullah xayran.
Sunu émission Xam Sa Bopp tey ñu ngi woon fii ci Sokone di dalal Soxna Ndeye Amy Faye, xam ko ci groupe WhatsApp yi, rawatina groupe opération Mour Sa Thier ak groupe Soppe Seyda Fatima Lo ak sax yeneen groupe, mais xëy na yooyu ñoo gën a fës ci ñu gën a yëngu, incha Allah. Kon ñu ngi yëkkati suñu émission bi di Xam Sa Bopp, ñu nga xam ñu koy jaglool nag ñi nga xam ne ñoo nekk suñu groupe WhatsApp yi, moo xam groupe Alxuraan ak sunna wala laayante biir ci islam wala sax groupe bii di Soppe Seyda Fatima Lo. Kon xañ na ñi leen dégg te gisaguñ leen, na bëgg xam-xam ci ñoom ak ñoom tam lu mën a apporter li ñuy liggéey, moo waral émission bi ñu tuddee ko Xam Sa Mbokk. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.